Asalaamaaleykum ngeen, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo tey bi nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy seuil de paiement, maanaam yokk seuil de paiement ak bañ koo yokk, ak conséquences yi mën a indi ak jafe-jafe yi mu la mën a jural, te ñu bëri di ko def te peut-être ñàkk xam moo tax ñu bëgg si def benn waxtaan. Parce que dama ci am benn cas tey koo xam ni envoyé na ma message ci seuil de paiement yi mu yokkoon ko, am keneen ko am tam dugal na ko ci groupe bi doon ko laajte ba papa doon ko si répondre. Ma ne nag xale yi, xam naa waxoon naa ko ci ay vidéo yi ma doon def ci AdSense, yaakaar naa ci, mais boobu ci yeneen lañ doon wax, ñu egsi ci rek waxaale seuil de paiement yi jarul kenn di ko yokk. Voilà, mais nag ñu baax na ñu def ci benn vidéo boo xam ne pour leeral la, pour ñëpp mën si jot, pour mën a xam ni seuil de paiement yi waa kenn du ko yokk. Voilà, donte AdSense jox nañ la possibilité nga yokk ko, mais yokk bi xëy na buy arrangé ñoom lay arrangé, mais yow arrangé wu la, kon waroo koo def. Voilà, yokk seuil de paiement nag, pour ñu ko xamul, mooy boo duggee ci AdSense bi, xam nga daf lay defal paiement minimum, seuil de paiement minimum bi 70 € la, parce que waa AdSense, li nga gagné ci YouTube ñu envoyé la ko AdSense, su matul 70 € daf fay toog ba beneen weer nga gagné waat ñu additionné. Heure bu ëppee 70 €, bu demee ba le 21 après ñu transféré la ko ci sa compte banque, bu fekkee da nga def compte banque. Su dee ancien mode de paiement yi nga amoon Western Union, ñu envoyé la ko. Voilà, donc Western Union léegi kenn mënatu ko yokk mode de paiement, mais am nañu ko amoon ba léegi YouTube supprimé ko, muñ ko si bàyyi. Voilà, bu ci kaw compte bi mu nekk compte boo xam ne validé nga AdSense bi, maanaam def nga mode de paiement, comprendre nga. Léegi nag am ñoo xam ne dañuy pratiquer loolu, dañuy am seen AdSense, léegi xëy na dañuy bëgg a jënd terrain wala ñu bëgg jënd oto, ñu ne léegi dama bëgg daal li may gagné si YouTube bi laa koy jëndee, kon du ma ko laal, dama koy dajale ba mat njëgu loolu rek ma jënd si. Voilà, su ko defee dem ci AdSense bi daal di yokk seuil de paiement bi, ne bu ma amul nangam bu ma ko envoyé. Voilà, da ngay gis koo xam ne des fois sax mu dem ne mu dem def ci AdSense bi, maanaam yokk 500 €. Voilà, koo xam ne day yokk 1000 €, am ñoo xam ne dañuy yokk 300 et cetera. Léegi sa loolu lu muy indi mooy li ngay gagné ci YouTube bi ñu koy envoyé AdSense day toog foofu di dajaloo. Chaque weer nga gagné mu toog foofu di dajaloo. Su demee ba mat montant bi nga xamante ni maanaam moom nga def, léegi ñu soog la ko transféré bu dem sa compte banque. Voilà, léegi loolu dafa am inconvénient bu mag bu si nekk, moo tax conseil wuñ kenn mu def. Inconvénient ñaari si gën a mag lañ leen di waxal rek, benn bu si nekk rek jar na nga bañ ko def, mais ñaari lañ leen waxal. Benn bi mooy maanaam compte Google ak compte YouTube, muy yëpp nekk compte Google bi, muy YouTube AdSense ak yeneen service. Google mooy kii bu mag bi, Google Inc mooy entreprise bi. Léegi daa am service yu bari yu nekk ci biir YouTube, benn la ci AdSense, benn la ci, et cetera. Voilà, léegi ñoom problème bi mooy mën ngaa dugal si YouTube vidéo wala daal nga def loo xamante ni ñoom dañoo jàpp ni da ngaa jalgati règlement yi ñu teg. Règlement bi nga xam ne moom moo ëpp lu ñuy indilee seeni jafe-jafe muy règle de la communauté, maanaam nga def loo xam ne daal maanaam dafay tooñ ay mbooloo yu bari, wala dafay maanaam doyadal ay mbooloo, wala daf leen di offensé, wala daf leen di dénigrer et cetera. Maanaam daal ab communauté boo xam ne li nga def dañoo gis ni loolu du leen arrangé, wala loo xam ni maanaam communauté YouTube bi, maanaam ñi nekk ci YouTube yëpp di seetaan vidéo yi, def nga loo xam ni day choqué nit ñi, wala daal du lu bon la ci ñoom yi nga xam tënk nañ ko ci règlement yi. Su ko defee ñoom bu ñu ko détecté nag, am na ñu koy def te duñ ko détecté, bu ñu ko détecté léegi mun nañ supprimer loolu ba pare tëj compte bi. Léegi-léeg ñu supprimer loolu, tëj seen YouTube bi, bàyyi la ak sa AdSense. Léegi-léeg nag ñu tëj seen YouTube bi, tëj compte Google bi ci boppam, nga xam ni service yi ànd ak compte Google bi dañuy bloqué. YouTube ba dem na, AdSense ba dem na. Te fekk AdSense bi yaa ngi ajoon seuil de paiement bi 1000, yaa ngi woon 750 €, jorogoo ko, nga def nga jalgati benn règlement, ñu tëj compte Google ba, nga toll noonu ci xaalis ba duñ la ko jox. Voilà, am na si yenn cas yoo xam ne boo bindee sax duñ la tontu. Waaw, moo gën a simple. Léegi ni ngay def mooy noonu nga ciy toll, amul fenn foo leen mën a kalaamee, du police, du gendarmerie, du tribunal, parce que waa Google la, ñëpp doole ñëw. Comprendre nga loolu? Ngeen xam ko dafa baax. Beneen cas bi mooy sa compte Google, nga jékki-jékki rek ñëw connecté dugg sa compte Google, ñun la amoo accès, sa mot de passe changé nañ ko et cetera, gisatoo, mënatoo dugg ci chaîne bi. Ñu baree baree la daal, ñu bari perte nañ seen compte. Muy lan? Muy piratage, ñu pirate seen compte, waaw, détourné ko, keneen jël compte ba di ko gérer. Su boobaa xaalis ba nga amoon ci AdSense, voilà, ci loxoy kooku la nekk, mooy xool nu ko neex mën na ko si def. Même bu dee ko pirate, peut-être bu dee Sénégal la nekk, mën na def beneen compte banque envoyé ko paiement bi. Su dee nekkul Sénégal, mën na supprimer sa compte banque di xool nu muy lijjantee ba jot paiement bi, comprendre. Mais yow daal perte nga compte Google bi, kon pertaale nga compte AdSense, parce que compte AdSense pour nga connecté ci, il faut nga mën a connecté ci compte Google, parce que compte Google bee ko ëmbaale. Loolu ñaari argument yooyu rek tax na kenn warul dajale xaalis ci AdSense.
Waa AdSense ñoom ñoo def ni pour ñu envoyer le paiement, il faut minimum nga gagné 70 euros. Soo gagné 70 euros, paiement bi déclenché na. Bu toppee procédure normale, après dañ la koy fay ci weer. Yaa xayti nag, bàyyi leen ko ci 70 euros yooyu. Avantage bi tax nga war koo bàyyi ci 70 euros yooyu mooy 70 euros yi, bu ko matee ñu envoyé la. Xam nga à partir de 70 euros la. Par exemple, soo weer bi soo gagné 1500 euros ci weer bi, xam nga loolu automatiquement romb nga 70 euros, dañ lay déclenché. Soo gagné 71 euros, romb nga. Soo gagné 70 euros rond, matal nga, dañ lay envoyé. 69 euros virgule nangam nangam, duñ la envoyé. Mais à partir bu nekk 70 rond jëm kaw, paiement bi day commencé déclenché wu. Léegi bu ñu la ko fayee, yow peut-être da nga bëgg a dajale ci AdSense bi pour, comme ni ma ko sànq di, da nga bëgg a dajale ci AdSense ba mu bëri pour nga jënd terrain wala nga jënd oto, wala da nga bëgg takk jabar, wala bu dee jigéen xëy na da nga bëgg a ubbi benn business, salon de coiffure wala dara, yaa wax li nga bëgg a financer. Ubbil compte banque bi, ñu lay fay, nga koy dajale ci compte banque bi, bañ a laal xaalis compte banque bi. Xaalis bu fa jógee ak fa jëlee. Sooy dajale compte banque, mën nañ ci condamné, jarul condamné ci AdSense, condamné ko ci compte banque. Soo bàyyi xaalis ci compte banque bi, lu ñu la fay chaque weer mu dugg ci compte banque bi, nga bàyyi ko foofu, di ko bàyyi fa, di ko bàyyi foofu ba mu mat montant bi nga soxla woon, nga dem retirer ko, dem financer projet bi nga ci bëggoon a financer, voilà. Waaye soo ko bàyyee ci AdSense, mu dem a dem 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 bay waaj a mat li nga soxla woon, ab problème am, ñu pirate sa compte wala ñu supprimer compte ba, noonu nga ciy toll. Loolu bàyyi ko xel bu baax baax, yow miy dajale ci AdSense. Kenn du dajale xaalis ci AdSense, ci compte banque la ñuy dajale xaalis. Yaakaar naa leer na. Kenn du dajale xaalis ci compte AdSense, ci compte banque la ñuy dajale xaalis. Compte banque am nga ci accès 24 heures sur 24. 8 heures ci suba lay ubbi ba 4 heures ci ngoon. Yow physiquement mën nga dem, maanaam heure boobu waa banque ba duñ ko liggéey, dañuy tëj gab banque fa. Boo amee carte bi, mën nga dem retirer 4 heures du matin, mën nga dem retirer sa xaalis. Su fekkee jël nga sa Wave, nga relier ko ak sa Ecobank wala sa Bank of Africa wala sa UBA, UBA, maanaam 24 heures sur 24 sa kër ngay toog, nga retirer sa xaalis mu dugg sa Wave, wala nga jël sa xaalis envoyé ko mu dem dugg sa compte banque. Automatique la, amul nga def ko dans le traitement en cours fii ak suba, automatique la. Xaalis mi ngi sa compte banque, nga dugg, nga relier, fekk relier woon nga ko sa Wave ba pare. Loolu la banque ba nga dem defaral la ko, nga transfert xaalis bi mu jóge ci sa banque. Ñetti banques yi laa fa gisugum, muy Bank of Africa, UBA ak Bank of Africa, yaakaar naa UBA ak Ecobank, voilà. Yooyu ñu ngi fa, wóor na ma. Xaw ma ndax dolli nañ ci yeneen. Yooyu boo fa amee compte, dem ñu relier la ko ak sa Wave, da ngay mën a def transfert, jële xaalis Wave yóbbu ci banque bi, jële banque xaalis ci banque bi indi sa Wave sans nga bouger sa kër. Voilà, da ngay fay commission 1 %, yaakaar naa côté yooyu. Première transaction bi ngay def ci weer bi doo fay dara, mais yeneen yi ngay def ci weer bi da ngay fay 1%. Loolu xam nga ni simple na su fekkee amoo jotu dem ci banque bi di rang ak di def ay affaire. Voilà, te pratique na. Su dee da nga ko bëgg a dajale, ngay bàyyi ci biir banque bi ba heure bu matee li nga soxla, nga dem jël. Waane con sa li ma leen di wax nii tamit nekkul dama leen koy wax rek de. Man personnellement dama ne leen bu leen ko def, parce que du ma ko def, du ma jël sama xaalis di ko dajale ci AdSense. Man lu ñu ma fay chaque weer sama compte banque la jëm. Su ma ko soxlaa utiliser ko, su ma ko soxlool bàyyi foofu. Moo tax man leen ngeen koy def, te wax naa leen raison yi tax du ma ko def. Raison yi ma leen wax moo tax du ma ko def, parce que AdSense bi nekkul heure boo soxlaa xaalis bi dem jël ko. Parce que tey mën ngay ne damay aj seuil de paiement bi, parce que am na yaa ngi si jàmm daal, amul benn problème bu am, macha Allah, yaa ngi dund normal, nga ne xaalis soxlaaguma ko. Waaye suba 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 am benn problème bu garaaw bu la am, bu la arrivé, boo xamante ni parce que natt fu nekk lay jógee, yaa ngi dund, xamoo lan mooy ñëw, lan mooy ñëw suba. Voilà, nga xëy suba am benn problème bu garaaw, wala sa mbokk wala sa frère wala sa sœur am problème bu garaaw boo xam ni bu ne këtt ni jon, te xaalis moo koy réglé, te fekk yow yor nga xaalis bi koy réglé, mais malheureusement mu ngi ci AdSense, maanaam doo ko mun laal, comprendre nga? Te nag xaalis bi tamit bu dee ñëwee, xaalis bi du ko bloqué de. Xaalis pour faj ay soxla la, dañ ko bàyyi xel. Xaalis fajul dee, ay soxla lay faj, soxla yi lay faj. Léegi bu fekkee nag xaalis boobu mi ngi ci compte banque ba, problème moom dana këtt ñu jonn wala gàcce war la dikkal, xaalis moo ko war a faj. Nga dem jëli xaalis ba nga faj ko ci, wala bu dee sa ku la jege nga fajal ko ko si, boo defee mbir ma réglé. Loolu mooy li nga xamante ni man moom laa leen di conseil. Ñëpp ñi nga xam dañ doon aj seuil de paiement, dañ ko wàccee, bàyyiwaat ko 70. Képp koo xam ne ajo woon seuil de paiement, bul aj, bàyyi ko ci 70. Chaque weer ñu fay la sa paiement, nga bàyyi ko sa compte banque. Loolu mooy li gën a nekk xel. Waaw, te moom laa leen di conseil. Léegi nag lii mooy li nga xam ne ñun moom lañ ci mën, mooy li ñuy def ñu wax leen ko. Kenn ku ne nag après, waaw, yaa xam nooy toje sa bopp jinax. Kon vidéo bi pour loolu la woon, pour gën leen conseil rek ci wàllum paiement yi. Ñi nga xam dañuy yokk seuil de paiement yi, ñu bàyyi ko. Ñi ko defuloon, ñu bañ ko def, parce que YouTube ak AdSense bi yow maîtriser woo 100%. Yu bàyyi xel vidéo yi ngay dugal YouTube, Kottu nga moomandi. Moomandi mooy fii ak chaîne baa ngi existé, say vidéo la, yaa ngi koy gis, yaa ko dugal YouTube. Une fois nga am problème, YouTube tëj chaîne ba, vidéo yi moomatoo ko, waa YouTube kese ñoo ci mën a am accès, yow amatoo ci accès, tëj nañ chaîne ba. Su la fekkuloon vidéo yi nga xëy sauvegarder ci disque dur externe, tey doo mën a créer chaîne bu bees, defaat même vidéo yi, da ngay obligé commencer liggéey bi nga doon def yëpp zéro. Te ñu bëri ñi ngi am ay milliers de vidéos ci biir YouTube, mais vidéo yooyu bu ñu ko xasee dugal YouTube, xam nga duñ ko mën garder seen téléphone, sinon day saturé, dañ koy supprimer téléphone bi. Mais xalaatuñ ut disque dur externe bu 2 téras et cetera yoo xam dañ ciy mën a après denc seen vidéo, garder ko fee. En cas tey bu problème amoon ba nga ñàkk say vidéo YouTube, nga mën a jëlaat vidéo yëpp, uploader waat ko ci chaîne bu bees, reprendre. Ñu bëri loolu duñ ko def, te loolu am solo la, parce que YouTube, comme ni nga ko waxee, ah, waa YouTube ñoo ko moom. Yow dañ laa may rek nga nekk seen partenaire di dugal ay vidéo, ñoom ñuy def ay publicité di sédd ak yow xaalis. Comprendre nga? AdSense ñoom ñoo ko moom, dañ la cay jox accès, muy plateforme bu paiement di jaar, nga def fa sa compte banque pour ñu après verser la ko sa compte banque. Waane signé nga contrat yoo xamante ni bi ngay ubbi ñaar yooyu yëpp, bi ngay ubbi YouTube bi, bi ngay ubbi compte Google bi ngay ubbi AdSense, condition générale yooyu ñuy bind te nit ñi duñ ko lire, nga def rek ok pour mu jàll rek. Foofu bindal nañ la fay, maanaam lu leen neex la ñuy def, heure bu leen neexee, saaya bu leen neexee ak nu mu leen neexee, te yow munoo si dara, munoo leen yóbbu fenn. Loolu yëpp tënk nañ ko ci condition générale, muy contrat bi ñu am ak yow, muy ñoom. Te boo bàyyi xel sax war a xam ne ñu ngi koy def saa nga bàyyi ci xel. Muy lan? Muy sa chaîne YouTube bi nga xam ne da nga naan sa chaîne YouTube yaa ko moom, da ngay xëy ñu changé disposition yi, changé na la kii bi, logo bi nii lañ koy, fii lay féete, gauche lay féete wala droite, wala bouton bi changé nañ ko, fee la jëm, wala lii yokk nañ ko, wàññi nañ ko, te laajuñu la sa xalaat. Te nee nga sama, par exemple Galsen Tube, sama chaîne YouTube la, man maa ko moom, mais damay xëy gis ñu changé loo xam ne tàgguñ ma bi ñu koy changé. Loolu muy teg en réalité maa ko moom, mais moom ma ko. Comprendre nga? Loolu nag di ci am conscience dafa baax. Compte bi moomoo si dara, da nga ñëw rek am si accès di liggéey ak ñoom. Ñoom lu leen neex lañ ci def te duñ la tàggu, te mënuloo leen dara, mënoo leen a yóbbu police, mënoo leen a yóbbu gendarmerie, mënoo leen a yóbbu tribunal, parce que waa Google ñoo féete ñooñu kaw. Bàyyi leen ko xel. Jërëjëf.